Su ko defee tarbiya léeg-léeg bu ñu ko bëggee def, dañuy wut ab barab, wut programme, tàmbalee nit ki ci bi mu ñëwee, ñu ne kii dañoo bëgg mu mel nangam, wala dañoo bëgg mu doon nangam, wala dañoo bëgg mu xam nangam ci boo demee ca taalim. Noonu ñu bëgg mel ko nag mooy programme mu jàngale. Boo demee suñu école tubaab yi, dañ naan la dañoo bëgg a jàngale, dañoo bëgg a yar, mais ñun ab citoyen lañ bëgg a defar. École Sénégal yi ab citoyen lañ bëgg a defar. Moo tax léeg-léeg ñu defar ko ba baax ne effectivement kii citoyen la, ndax ab xam na citoyenneté, ndax mi ngi koy dund, en tout cas ab citoyen la. Mu mel ni ñoom dañ naan kon ñoom seen jaan wàcc na. Waaye dafay des lu baree bari boo xam ne bu doon tarbiya islamiya, tarbiya diiniya, citoyenneté googa dafa am lum cay def loo xam ne lii nit ki dana nite ci seen, ci biiri nitam, ci biiri moroomam, digganteem ak boroomam ak lu ko fi indi. Tarbiya bi sallallahu alayhi wa sallam di njëkk a jot leçon yu njëkk ya, leçon yu njëkk ya, leçon ba def na koon iqra bi rabbika. Qiraa daa di nekk jumtukaay, bismi rabbika nekk jubluwaay. Moo tax foofu tarbiya ak taalim tuuti ngay jàll door a gis taalim, waaye tarbiya moom moo jiitu woon. Ñu ne ko iqra, tegal ko ci bismi rabbika allazi xalaq. Léegi tàmbaleel ko tarbiya, nga yëg ne daañ ko def gone di ko def mag, gone ko gën a neex a def. Danañ ko def gone di ko def mag, waaye gone ko gën a neex a def. Su ñëwee ne dañ koy dal benn marque, benn barab boo xam ne bi su ñëwee tey ñu dugal tuuti, génn tuuti, bàyyi ko mu ñibbi, dugal tuuti, génn tuuti, bàyyi ko mu ñibbi, ba mu am fam at ñu natt, mu am 2 at ñu natt, mu am 5 at ñu natt. Natt bi léeg-léeg mooy ñu seet xam-xam yim koy jox fu mu ci toll, waaye ñu natt xam-xam it ñooy natt suluk bi fu mu ci toll, ndax yi ñuy dindi ci moom yépp dañ na wala ndax yépp dañut. Man bi ma Yàlla baaxee ma daan jàngale, maa ngi nekkoon Louga ci Manaarul Huda, jóge naa ca dem Alxanafiya. Waaye dafa am lu ma daan doxal, mooy bari lu étudiants yi bari bari, balaa at mee jeex lu gàtt gàtt daañ ma gis bu doon benn yoon seen kër, lu gàtt gàtt bu doon benn yoon. Am nañu daañ ma gis ñaari yoon bu fekkee aajo woon na ko, parce que kiy def tarbiya léeg-léeg ilmu nafsu tarbawi da koy gunge. Ilmu nafsu mooy xam gone gii ñu la jox gana, tarbiya da koy def. Boo fréquenté ay waajuram ñaari yoon jàpp ñett, bu fekkee gone gi dafa dëgër bopp, da ngay daal di xam fan la dëgëre bopp, ak dëgër bopp gone gum jël ci yaayam nun koy dindee, dëgër bopp gone gum jóge ci papaam nuñ koy dindee. Lu am solo la. Moo tax ba alxuraan ji wàcce, yonent bi tàmbali, sunu borom dana ko laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, bul yàkkamti. Waaw, laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, bul yàkkamti. Mooy boo xamee fi weñ gi bañe ca mbànjaxaan ga, dana am lum lay yokk tuuti. Moo tax tarbiya am solo lool te jafe. Daa nga ñëw ci classe bi léeg-léeg ne étudiants yi wala élèves yi asalaamu aleykum, Niñ lay fayee da nga ci xam ne kenn ndékkiwul. Asalaamualeykum, ñoom ñu ne la wa aleykum salaam, nu ko gone yi di fayee, ñoom ñëpp a koy ànd, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nga gis koo xam ne kii du bokk, nga daal dem ci inna alayna jam'ahu wa qur'ana, kii buñ ko boolewul ci groupe bi du ci bokk. Tarbiya mooy kon nit kooku la ñuy topp mahaaraat yooyu mu indi ci fi muy jànge, ñu yokk ma muusaay gi, maanaam dañ koy yokk li mu indi rek, dañu yokk li mu indi rek. Moo tax jàngalekat yi naan gone mooy mag mu ndaw, waaye mag gone gu mag la. Gone mag mu ndaw la, mag gone gu mag la, parce que li ci mag lépp a ngi ci gone. Léegi nag tarbiya mooy ñëw di ko yokkal yooyu, di ko yokk ci façon boo xam ne dana jig, dana tolloog gone. Waaw, léeg-léeg ma ne ca daara ja ne gone yi dama leen ni conférence al conférence su gone, wala ma firi leen hadiis pirim gone, pirim gone, ndax pirim mag boo ko firilee gone boo moytuwut mu ëpp ko doole. Moo tax ñaare lii xew ci suñu penc yi, fab gone yi dugal ci théâtre yi, ñu nekk ca naan am maga fi nekkoon nii, ñu leen koy tere. Ndax nun léegi léebatunu, dañuy maye. Léegi nag soo bëggoon ne tarbiya ak taalim, taalim day doon jumtukaay bii jàppale tarbiya ndax mu def li muy def. Taalim day jàppale ki ñuy yar ndax mu def li tarbiya di def. Moo tax nga dem ba mu ne iqra, dem na lu yàgg door ne allama bil qalam, door indi allama bil qalam. Kon tarbiya ga dafa mel ni dafa jiitu allama bil qalam ñëw ci ginnaawam, daan ne allama insaana maa lam ya'lam. Te allama insaana maa lam ya'lam, maa lam ya'lam moom mi ngi fi, moom sunu borom a ko féetewoo. Bu fekkoon liir day juddu ñët ko Oustaz Omar Diop muqri ne ko jàngal ko nàmp, balaa jóge ci classe bi mu dalee di àgg ca beneen faatu. Kon loolu sunu borom du ci xaar kenn. Allama insaana maa lam ya'lam, da ngay raxas ween bi jox ko, sunu borom ne ko ween ku ñu ko jox da ngay macc, soo maccee soow ñëw, maccal mu macc rek soow mi tàmbali ñëw, mu ne ko mu ngoog. Def bu ndox mi reesee nooy def, yooyu yëpp papa du ko jàngale, yaay du ko jàngale, barab ba du ko jàngale. Kon taalim dafa ñëw rek pour dimbale tarbiya, ndax li tarbiya doon dem muy jafe, taalim ñëw jàppale ko ci ndax mu yomb. Allama insaana maa lam ya'lam. Ci wàllu tarbiya kon mooy nit ku nu defar. Àdduna it léeg-léeg ñu ne kii dañ koo bëgg a éduquer éducation nangam, ñay sport ña ngi koy def, ñu jox leen ak gone, ñoog moom ñoog moom ñoog moom ba bu lonke bal ci tànk yi du tàqalikoog moom lu dul ca camp ya. Dañ ko tarbiya dong nag. Jël nit di ko tarbiya ci wàllu sport, ci basket, ba bu toogee fii ab pañe nekk fële, day def ni loxoom rek daal di ko cay sànni mu dugg ci biir. Man ku ma ko doon def loo danaa fa am fukki at, fukki fan ak ñett yoo xam ne mënumaa dugal pañe ñetti point, mënuma ko. Waaye ñoom dañ leen tarbiya ba nga xam ne mën nañoo boole daw ak def ko, wala ñu jàngal leen nu ñuy yemalee seen tànk yi ba mu yem, ñu jóg ba ca kaw ne ko ca nii mu dugg ci biir. Waaye cëy buñ la waxoon fañ jaar ak moom, fañ jaar ak moom. Àdduna lépp lu fi nit man am na fuñ jaar ak yow, jaar fa ak yow, tëxa tay tëxa noppalu.
Ba nga àgg ca rek. Sunu mbokk mi yor micro bi, yal na Yàlla sàmm ko. Bi mu junjee léegi daaray Kokki, bu la waxoon kera ba mu ne fa jeef ak ba mu ne yendu leen, kera ba mu ne fa jeef ak ba mu ne yendu leen, waaye ba daara ja noppee ci moom it, tabarkàlla, bariwul ñu muy ñee ci wàllu googu. Tarbiya ngoog. Bu njëkk nag boo ko daan def, dañ daan yóbbu xale bi fu ay parents nekkul. Léegi nag xale yi dañoo dëkk ak parents yi, te ki xamul daara, xamul tarbiya, léeg-léeg bu ñëwee ci doomam, ci xale yi, question bi mu koy njëkk laaj mooy: mbaa yéen a ngi lekk? Bu dee xale bëgg a daw jàng, ma la déedéet, lekkunu de. Nga daal am problème. Bu dee ci jour visite comme ñun sunu daara, nit day ñëw indi bonbon bi si crème ba ca tege ba muy juróomi, nga ñëw toog ci xale bi, bu jeex nga jox ko beneen. Da ngeen mu jàgg posé question: waaye yéen da ngeen lekk? Fekk na daara boo ci fekkee nit di jël dara di ko jox, di jël rek. Damaa bëgg wax ne tarbiya bi mu doon yomb, yomboon na fi, mooy bi daara nekkee fële, parents yi nekk fii. Waaye bu fekkee parents yi léeg-léeg dañu ñëw, léeg-léeg nag laa wax, du parents yëpp, bu ñëwee question yi leen di posé ak réponse yi xale yi di joxe, léeg-léeg mu tax nga ne xale bi dama ko fiy génne yóbbu ko feneen. Fekk na fi nga ko indi, fi ñu tàmbalee ci moom di ko tarbiya, fi ñu tàmbalee ci moom di ko taalim, foofooy yoon wi. Dañoo am fu ñu yare ay gone yuy jàng tubaab nag la ñu jàng, ak ñu ñuy yar ñuy nekk ci soldaar gi. Dakar lañ nekk? Déedéet. Xanaa Louga lañ nekk? Déedéet. Moo fuñ nekk? Ña nga ca Ndar. Boo génnee Ndar ca Sànnaar, Dakar Bango, luñ fa mën a def nit nii lay def ba xëy na cocc. Waaye tey école booba bu ñëwoon Dakar, waa Dakar ñu bari dindi seeni doom, ndax métti na, saf na, yàgg na. Ñu jaar soldaar xam nañ ci dara. Moo tax tarbiya, soo seetloo bi ko alquran di wàcc ci alayhi salaatu salaam, yéen ñi dem Màkka, ñi demagul Yàlla nañ dellu, diggante Kaaba gi ak fa yonent bi daa dem ci guddi ba iqra fekk ko fa, digganteem ak dëkk bi su matul 15 kilomètres, soriwu ko. Lan la? Mooy daara ja sori daara ya, maanaam kër ya. Tarbiya bi tàmbali. Tarbiya kon mbokk yi mooy li nekk ci xale bi ci ay yeewute, defe naa lu ñu koy waxee ay maharaat, ay yeewute yooyu lañ koy yokkal. Di ko yokkal nag ala tadaruj, ndànk-ndànk. Bu dee jigéen noonu la, bu dee góor noonu la. Lan mooy jubluwaayu tarbiya ak taalim? Mooy defar nit. Sànq bi may jàngale dama ne seen soxna fooyam, mu ne suratul insaan. Ma ne ko doy na sëkk, jar naa yem. Mu ne ma suratul insaan laay. Ma ne ko doy naa yem sëkk. Ma ne ko al insaan, suratul insaan, sunu borom moo bëgg nit nite, mu tudde ko aw saar ba noppi nag ne ko niteel de, ndax 1920 bi ñuy listé réew mi sa tur génnutoon am de. Mu ne ko fii ak 2200 bu ñuy tuddaal liste bi sa tur du ñëw. Kon dafa am période boo xam ne bi dangaa nekk ci listu école bi, am période boo xam ne duutoo ci nekk. Gis nga tarbiya Loolu lay jàngal nit ki. Mu ne ko nag te nga xam fi nga jaar ba ñëw fii ak ki la fi indi, dana tax nga ormal ko, respecté ko, imma shakiran wa imma kafura. Lu nit war a wax kon man kay maa ngi ci shakiran. Ñoom ñaar ñooy ànd mbokk yi di defar nit ba su màggee, bu dee bàyyi ku ko am am bàyyi, bu dee yaay ku ko am am yaay, bu dee surga sax ku ko am am surga. Maa la ko wax de. Bu dee safoor la ku ko am am safoor, bu dee jàngalekat ku am jàngalekat. Lu tax dañ koo tarbiya, taalim ko. Taalim daa ñëw jàppale tarbiya, ñu defar ko ba mu nite. Amoon nañu fi ca ba ñuy am ministre yu jàng, ministre yu jàng alxuraan. Benn ministre bu tuddoon Serigne Lamine Diop nekk na ci ministère gi ba génn ba bàyyi. Ministre Serigne Lamine Diop fa dal daara jàng ba njàng ma jeex, ñu door ko wàññi atam dugal ko école. Li may wax naan boo amee ministre muy ministre bu baax, boo amee nangam nangam, ab sëriñam am oto buñ ko may mu ne ci port bi, oto bi war a fay, te moom boobu mooy directeur général bu poste bu douane. Nga xam ne su ne woon ok rek nu génnal sëñ bi oto bi. Mu ne ña ca mool bit oto bi ñaata la war a fay? Ñu ne ko war naa fay nangam ci million, benn xaaj wala ñaar. Mu yónnee ca compte boppam lu fay oto bi, fay ko, génne ko. Ku mënul, ku jaarul daar du mën loolu. Ku ñu tarbiya mënoo loolu. Tarbiya nag ci barab lañ koy defee. Moo tax gaa yu baax yi daal di wut benn centre tudde ko al imam Ash-Shatibi. Waaw, boroom xam-xam boobu, boroom xam-xam boobu foofu ñu koy defee nag moom la Lamine doon Omar doon junju. Barab sàngam am nañ fa nangam, barab sàngam am nañ fa nangam, suñ sañoon dajale yépp. Ma seen fii genn gone gu tudd weef gu ñu tarbiya la. Gone gii ku ñu tarbiyaa ngi nii, yàlla xam na ko. Moom daal doo ko yónni mu takk, du jàdd ak yónnant ba la nga ko joxoon noonu lay toll, te fi nga toog la ne la ciib mooy ñëw naa. Da ngay dem ci barab rek, moom daal am na lu mu am ci sa téléphone bi, moom ngay tàllal kooka mu tiimale ko rek, téléphone ba ne dëgg la de, mu jox la. Gone googu mbokk yi dee leen ko yónni ci markas imam Saatibi. Gone gii dee leen ko ci yónni, gu ñu yar la. Moroomam mi ñuy wax Orange Money, moom it nun lañ ko yare. Sàllaw loo ko jox rek dalay wax ne ma jël ci li nga koy faye, wala moom mooy fay li nga ma yónni. Yow yaay def ok rek, boo mu ñëw ne jeef. Gis nga markas imam Saatibi ñaari goneem yi rikk waay na nay plafonné, man nan ko de, yàlla xam na ko. Te domp ci sot la bokk. Yéen ñi fi toog te seen ko, noté leen ko seen téléphone. 1000 francs baax na, 2000 ko gën. 2000 baax na, 5000 ko gën. 5000 baax na, 10 000 ko gën. Moom it baax na nag, waaye boo ci amee 50 moo gën 10 ya. Te gono yooyu ba 500 000 dañ koy yónni. Waaw, ba bu fekkee plafond la nga dem Orange Money ñu defal la ko, moom lu ñu leen yónni mu ñëw. Mbokk yi, li may bëgg wax xam ngeen ko, bu leen ko bàyyeeti. Su ma sañoon nag fii ma toog ñu def ko bu direct bi. Bu direct bi mooy lan? Jigéen ñële ku ne indil ma 2000 mbaa nga yónnee ko, góor ñi ku ne jox ma 1000 mbaa nga yónnee ko. Macha allah.
Oustaz Abdourahmane Sow, yow de ba amoon juróomi mel ni yow. Sa kii kay xam naa ko. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, jàppale markas imam Shafi bi ba mashruwaat yi nga xam ne mi ngi ci kanamam yépp àgg, waqfu yeeg yépp rek. Waaw kay, nii kay nii de baax na moom. Waaye nag bu leen fàtte jël ñaari numéro. Ahlan. Ba tey baax na, macha allah.